Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Tey ñu jugoon indi woon lii, xeeb ko lool nag, ngir bëggoon ko tàmbalee ci liggéey bi, ngir dara ci sa xel, xam ne fas yéene ci ànd yow ni nga ko bëggee, Yàlla ànd ko ba ni nga ko bëggee def ko noonu. Mu tolloon ci 114, maanaam di tolloog li mu saari alxuraan yi, waaye di tolloog jumaa mooy jaamee ñoo tolloo. Ñu xam ne ko jumaa nga bëgg a defar, ñu seen lim bu toll noonu, ñu def ko ci nga xam ne loolu Sëñ Tuubaa def da ci asaar. Waaw, mbirum Yàlla ngi noonu. Kon ñu ngi ñaan ci barke Seex Xaadim su boobaa bàyyi la fi, bàyyi ñu fi ñu itam ñu ànd yow ci liggéey bi ba ni nga ko bëggee nga defee ko noonu, sa yéene sa lépp nga àggal ko ngir Sëñ Tuubaa. Liggéey Sëñ Abdou Lahad dina ko mën a mottali. Xam naa ne li ma ci bëgg a wax day xaw a kii ci man ma ëpp. Waaw.
Sëriñ bi, noo ngi lay nuyu ci turu Sëriñ Habibu ak mbooloo mi mu àndal di waa Touba ci kanam, di jéggulu kàddu yi ñuy yëkkati sa kanam, waaye day ndigal rek. Kàddu yi nag, jataay bi lu ko waral rek mooy jataayu feddali jaayante suñu diggante sëriñ bi, feddali sunu laxasaay, fas yéene topp ci sa ginnaaw, ànd ak yow ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bii nga nekk. Ci turu Sëriñ Habibu ak mbooloo mi àndal di Touba ci kanam gépp, ñu ngi lay nuyu, di la siyaare, di la sant bu baax a baax ci ndimbali gi nga nu dimbali ci wann yoon wun mën a jaar bu mën a liggéeyal sëriñ bi. Ndax naka jekk ba nga jógee ba tey ci yoon woowu rek nga mas a jaar, koo mas a àndali ci yoon woowu rek nga ko teg. Bi nga demee bay jëwriñu yoon wi it, dafa mel ne la nga ca weesu woon lépp da nga mel ne ku mës a tàmbali, mel ne kuy doog a tàmbali. Loolu doy sëkk ab soññee ci képp koo xam ne da nga soññ ku ci sëriñ bi, doy sëkk ci ab royukaay ci képp koo xam ne bëgg nga roy ku jëm ci sëñ bi. Kon loolu ak cant la ci taalibe yépp. Kon ñi ngi lay sant bu baax. Ah, lii nag boo gisee Sëriñ Habibu def ko keroog bi ñu fi ñëwee bëkk démb ci alxames ji, doon jébbale si liggéey bi nga nu doon liggéeyloo ci dëkk bi. Ban ko jébbalee ba nga waxee ak ñun ba noppi, da ngaa waxaat lu jëm ci liggéey bu rëy bii nga fas yéene sémb muy jumaa ji. Ñu am tawfeex yi, dafa mel ne nooy ñi njëkk a toog ci sa kanam nga yëkkati ko wax ko ñëpp dégg ko. Loolu jaar ci jataay booba. Sant Yàlla gu ñu am ci jataay ba nag ak sant Yàlla googee ñu ci am nag, moom la suñu Ayibu di feeñal ak mbooloo mi, ba tax na bañ génnee ci buntu kër bi rek la ma daal di wax ne ma lii sëñ bi wax nañ ci daal di taxaw ba buñ ci kenn jiitu, daal di ciy def itte ak xalaat bañ yëkkati lim bii mu wax di 114 million, 114 millions, di limub saar alxuraan. Loolu yi liñ ci jublu mooy dàkk bëggu sëriñ bi, ndax sëriñ bi lépp ku kuy dàkk ak bëggam dàkk ko ci alxuraan mën nga caa rafet njort, sa xel mën na caa dal. Waaye fas ci itam ci barkeb sëriñ bi ak daraja alxuraan, liggéey bii nga tàmbali ko ci na nga ko bëggee, yéenee ko ni nga tàmbalee ko ni, te àggale ko itam ci na nga ko bëggee, yéenee ko ni, mu sotti coleet ci sa kanam. Noo ko bëggee nga defal nga defee ko noonu, ànd ko nun taalibe yëpp. Loolu mooy liñ fas ci lii nu andi, di ko feeñale yéene, di feeñale yéene rek la, fas yéene ko ànd ak yow. Di la wax ne la Sëriñ Abibu ak mbooloo mi àndal Touba ci kanam ñu ngi feddali seenu jaayante ak seen pas-pas ci sa ginnaaw, ndax liggéey bii kat bañ ko tàmbalee ci jamono Cheikh Sidil Muxtaar ba am ci ndigalam, ma Sëriñ Abibu bi nu ànd ak mbooloo mi ñoo fekk la Daaru Tanzil ca saasa, yaay ki ci njëkk a joxe waale ci mbooloo, ndax da ngaa daal di wax ne bokk naa ci joxeel ci sa bopp, joxe waale juróom-ñeenti saadex yu yéene te mënuñu. Noonu nga ko waxee, daal di koy def ca saasa. Bi Yàlla dogalee ngay dem ba liggéey bi ñëw ci sa loxo, ngay jëriñu sëriñ bi, nga wax ne sama lépp sëñ bi dama koy yeesalaat. Kon juróom-ñeent laa daan joxeel ak saa bopp muy 10, léegi damay joxeel 99 ak saa bopp muy 100. Loolu beneen ji def nga ko. Kon loolu doy na sëkk ci tegtal ci liggéey bi, ci rafet ci njort ak dal ci xel. Kon Touba ci kanam fu mu àgg sab taxawaaya, sag ñaana, sag jàpp la. Jàpp nga liggéey bi, fonk nga liggéey bi, tëye nga liggéey bi, aar nga liggéey bi. Kon waa Touba ci kanam liñ man mooy lépp loo ne ñu ngi sa ginnaaw, fas yéene kenn duñu ci jiitu, kenn duñu ci man. Loolu mooy suñu itte tey, mooy suñu itte ëllëg. Di soññiku bu baax a baax ci liggéey bi, ndax kat sa pas-pas bu mat ci sëriñ bi, sa yéene ju rëy, sa itte ju kawe, sa jom moo tax nga songati lii nga song. Waaye day mel ne bés doon wàcc ñu ne la mën nga bàkk, mën ngaa wàcc, ndax université bii nga noppee, nga nopp bëkk démb, doy na sëkk liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Sa jotaay bi nga fi def bi yëpp boo ci yemoon képp doy na. Kon boo ci sumbatee sumb rëy wii di jumaa ji, nga xam ne moom ku ne xam ne fi mu tolloon sëriñ bi ak la ci sëriñ bi waxoon, kon yees laan nga pas-pasi taalibe yëpp. Kon nag yàlla na la fi suñu borom bàyyi lu yàgg ba lépp noo ko yéene def nga def ko ko.
Rafet nañ njort, suñ xel dal na nag, ndax jàpp nañ ne ki lay liggéeyloo, ki lay liggéeyloo moo lay tëbb kàttan, ki lay liggéeyloo moo lay tëbb kàttan. Loolu sa xel bay ba mu dal ci, ndax lii sëñ bee la ko liggéeyloo te moo lay tëbb kàttan ba nga def ko ni nga ko bëgg. Yàlla nañ ko ànd ak yow nag, te foo ci jëm ci sëñ bi nga yóbbaale nu fa. Ñu ngi jéggulu ci kàddu yi, jërëjëf.
Barkalla, alhamdulilah, jërëjëf sëñ Blaat, dégg nañ kàddu yi bu baax a baax a baax. Li sëñ Habib waxoon rek doy na, waaye fa tabarakallah fu mu war a àggale nga ko fa. Dégg nañ ko bu baax, dégg nañ ko dégg goo xam ne déggu dolliku la, dolliku nañ ci bu baax a baax a baax. Suñu xel gën na ci daal bu baax a baax. Di gën a sant suñu borom nag mi nga xam ne moo nu booleeg sëriñ bi, sant sëriñ bi, sant sëriñ bi mi nga xam ne mooy suñu lépp tey ak ëllëg te fàggul nu lépp. Ah, moom li ci sama dënn ba mënu ma ko wax ci sama làmmiñ. Loolu nag dama koy sënk rek, mooy ci sëñ Habib mi ngeen ne ci seen kanam, ngeen ànd ak moom ni ngeen ànd ak moom, di ànd bu dëgg, di ànd bu rafet, di ànd bu sell. Waaye na ndokk bi nga xam ne moo ne ci seen kanam moom, bi ma ko gisee, bi ma ko xamee, lu baax rek laa jàpp ci moom. Laa xam ne moom lu baax, ma xam ne lu baax rek na ci moom. Waaye bi ma ko jàngee nag ba mokkal ko, amul morom, néew na ko, néew nay morom loolu ci jikkoom, ci pëstéefam, ci jikkoom, ci pëstéefam. Te loolu mooy nit, loolu mooy kilifa. Alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu lépp nag pàggute sëriñ bi la, loolu lépp sëriñ bi. Kon loolu noo ngi ci sant cant gu rëy, ànd ko yéen, fas yéene ko gën a ànd ak yéen, di leen sant yéen ñi nga xam ne ndax yéen rek, ndax ala kulli xaal yéen mbooloo, yéen ñi ànd ak moom, yéen lépp yéen a ñoo leen ci sant, di leen ci gërëm bu baax, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, suñu borom gën leen a gàttanoo ak tawfiix Sëriñ Tuubaa, ba seen lépp di gën di yéwén, di gën di yem, di gën di yomb, di gën di yemb, di gën di barkeel. Loolu la leen di ñaanal. Loolu li ma bëgg wax nga mu wax, waaye li ma ci dolli rek mooy sëñ Abdou Lahad mii, sëñ bi maa ngi la koy dénk bu baax, ni dina gën a dénk mbooloo, ndax doy nga ma ci li ngeen ci bëgg ak li ma ci bëgg lépp, doy nga ma ci yéen ci seen kanam. Waaw, waaye moom mii nag dama la koy dénkaat, waaw, ndax yombul, waaw, yombul, waaw, dama la koy dénkaat bu baax, waaw, dénkaat naa la ko bu baax a baax a baax. Waaw, yombul daal, li ci foofu rek laa ci yem. Waaw, ndax boo ko waxee rek mbooloo mi dana mën a xam lépp, dañ mën a xam lépp. Waaw, yombul, taxawaay bi yombul, lu ku dëggu la. Waaw, Yàlla def, alhamdulilah rabbil aalamiin, xam na, waaw, te wér na. Waaw, mënu ma ko lim, mu dugg ci, waaye loolu laa ci wax tànn dana ko ci ay kàddu rek. Di seet di leen feeñal sama mbégte mu rëy rëy rëy, ndax lii du loo xam ne lu ñu mën a xalaat la. Sëñ Tuubaa rek, tawfeexi sëriñ bi dong ak pàggu téebam, waaye du li ngeen mën a fàggu. Du dëgg la, am ngeen ci wàll, am ngeen ci ndam, waaye daal da ngeen xam ne lay dëgg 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 la ko yëkkati, la ko sos yëkkati ko, loolu leneen la. Loolu pàggu teefu sëriñ bi dong la, tawfeex sëriñ bi yi nga xam ne borom ko ameel di ko wëre ko kapp ak pag di pàggute ndax lu ma ta faggu rek faggu na ko, te lii mënul woon a ñàkk. Xanaa mu yokk kay di wii yokk di gën a yaatu, waaye mënul woon a ñàkk. Kon pàggute fu sëriñ bi rek la, nan sant, gën a sant te gën a te gën a te gën a, waaw, na yitt yi dolliku, waaw, na pëste yi gën a wér, waaw, na xel yi gën a leer ne sëriñ bi léppam yéwén na tey jii ak ëllëg. Waaw, kon nan sant bu baax te góorgóorlu bu baax nag, nan sant bu baax te góorgóorlu, góorgóorlu gi nekkal ko ci li mu bëgg rek, nekkal ko ci li mu bëgg rek. Du lu war ku ne xam nga sa bopp, loo foo ci toll rek xam nga ko.
Nga soññi sa bopp nekkal ko ci li mu bëgg. Sëñ bi bëggul dara lu borom, bëggul dara, tegu ci dara lu bëggal ko bi yonentam. Nekk ci diggante boobu jeex ci takk, da cee seey, da cee jeex takk takk takk, da cee jeex takk. Waaw, kooku kenn mënu koo roy. Waaw waaw, waaye nag sañ nañ koo bëgg, sañ nañ koo doyloo, sañ nañ koo topp, sañ nañoo jeex ci moom te Yàlla tax. Du ñu wàññi dara tey ëllëg, te sunu njëriñal tey la di sunu njëriñal ëllëg. Waaw waaw waaw, noonu rek la naa yem foofu.
Dañ sant Yàlla, sant Yàlla gi mooy bi ma dikkee fi laa toolee sama xel dem ci jaamee jaamee jumaa ngay def, mooy jaamee mooy ñeenti malaayka yi, mooy xarabine Jibril, Mikaayil, Isaayil, Asaayil, lim bi tolloo moom képp. Ñu xam ne kon jumaa ngay defar lii ba xalaat saar Alxuraan la xalaatoon, waaye jaamee la tolloon mooy jumaa ji ngay bëgg defar. Kon nag ñaan ci barke Sëñ Tuubaa nga tàmbali bismillah àgg ci alhamdulilah bari mi nga def ci lu ko mës def barke Yàlla nga def ci ay or ak jamaa barke Sëñ Tuubaa, ndax yéen ko Sëñ Tuubaa xam nañu. Waaw.
Moom alhamdulilah alhamdulilah.
Bàyyi ko fi sa bopp, sëriñ bi la fi bàyyi te da lay liggéey.
Jumaa ji àgg ma xool ko jamaa ak or rek, ndax Sëñ Tuubaa yéene nga ko xam nañu.
Waaw, yéen naa ko.
Yéene Sëñ Tuubaa Yàlla ko Yàlla defal.
Jërëjëf.
Moom it ñu ngi koy sant bu baax nag.
Waaw kay.
Man na sëkk kilifa ni nga ko waxee. Ñu ngi koy sant di sant nga ñaanal ko te ñaanal mbooloo mépp. Ñu jox ginnaaw ba lañ bëgg nu am.
Wax naa leen ne ngeen wax lépp ci ñoom ñi lu nekk damaa ci gën a néew jëf, waaye damaa parce que kenn ëpp maanaam kenn ko ëpp yéene, waaye jëf maa ci gën a néew jëf, ndax jiite ñu fekk saluñu ma, bàyyi na sama bopp, bàyyi na seen bopp. Man mii noonu laa ci yow mii, dénk gi ma dénk ñoom ñii may dénkaan naa sama bopp ak ñoom ñëpp, ndax mënuloo sama bopp dara Mbàkke. Ñu aar suturaa ñu ba ñu tàmmee Sëñ Tuubaa yi Sëñ Tuubaa rek, bu ci kenn gis boppam. Waaw, ndax doomu aadama lu gis boppam yàqu. Waaw, kon Mbàkke suñu xol seet na guy guy, yow yaa dal suñu xel. Waaw, Yàlla nga dund loo doy rek, loo soob rek, waaye ñaan nañ nga Sëñ Tuubaa liggéey bi na àgg rek.
Bëgg Sëñ Tuubaa doyloo ko, jëpp ko sama lépp, te fas yéene ko sax, fas yéene bëgg lu ma xamee dara lu mu bëgg. Loolu rek, loolu rek, loolu rek, loolu moom ci ne aw ma soxla ci benn ay waxtu. Waaw.
Amiin amiin yaa rabbal aalamiin.
Ngëm Sëriñ Tuubaa.
Amiin amiin.
Yàlla ko Sëriñ Tuubaa ci Yàlla ko.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàgg fi lool te ànd ak wér, Mbacké.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.